Waaw, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokk àdduna, rawatina Kaolack nangaan gi ñu ne.
Sa da si boole Saara Pël ga.
Lii nag émission bi bu ngeen ko gisee, waa Taal TV indil leen ko, jubluwuñ ci lenn lu dul waxtaanee imbécile yi nga xam ne dañoo ne ci kër yi te wooruñu, surtout nag célibataire yi. Teer yi.
Ñoo ci gën a ñàkk jom de.
Célibataire yi ngay gis ku beru fee di lekk màngoom wut xoromam. Ñàkk jom weesuwul loolu.
Bilaay walaay.
Léegi nag fii la ñuy teg ci table bi lépp lu waay am lu la jaaxal ci koor gi, ñëwal ñu waxtaane ko.
Waaw.
Mu ngi noonu, waxal ak ñoom.
Ku ci am question tamit na nga posé.
Waaw.
Kon donc salaamaaleykum waa Sénégal kala, salaamaaleykum waa Pël ga.
Sa jikko neexuma. Waaw.
Waa Saar ak Nimsaat bu Saar ak Bongare Kaas ak Kaasaville.
Waaw.
Noonu la ak Medina Baye Parcelles ba Kandagar. Maa ngi nuyu ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, rawatina waa Taal TV. Ñoom tamit ñu ngi def lu rafet ci liggéey bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ku bëgg a xam lu gars yi di liggéey dëgg dëgg dëgg.
Ndeysaan.
Du ma tapel Taal TV.
TV, ndeysaan.
YouTube.
Waaw, gis nga, xam nga ñooñu lu ma gën a neex ci ñoom. Ñooñu bu ñu lay filmer duñ taxaw ci air bi. Man surtout ma am na ci koo xam ne kuñ naan Lamine, kooku bu lay filmer ci potu lamp yi dina fa taxaw, dina taxaw ci fii li keroog daal ba mu ñuy filmer fële lu waay fu ne taxaw na fa fu ne. Man ñooñu dañ maa jaaxal de.
Xam nga lu mu gën a metti?
Waaw.
Keroog gis nga Lamine keroog ba muy filmer.
Waaw.
Ah, xam nga su lumière.
Waaw.
Parent.
Oh. Léegi daal mbir mi fii lay leeree, mbir mi fii lay feeñee, fii la ñuy xamee ñu ñàkk jom ñi ak ñu dul woorkat yi. Waaw, weexal tuñ ñëw naan yaay naka koor gi ni ngeen def, waaye koor gi ma jàpp fekk da ngaa naan sombi ba naaw ñëw toog du fi am nat ren fii. Waaw, yéen ak Taal TV.
Man nag ñi may njëkk a remercier mooy ñi nga woo, ñi nga xamante ne dañoo woo ba digg bëccëg di sàgganu.
Jël ma suñ caméraman yi ñëw naan sama gars yi nii naa leen de, ñii jar na ma ne duñ war, ñàkk jom lañ def.
Jom seen moto yi ima loo ci gën a xam ne daawal ko moto ñoo jëg nañ gën a ñàkk.
Léegi daal képp koo xam ne daal bëgg nga jàllale sa promotion, luñ koy waxee promotion.
Sa produit.
Produit.
Waaw.
Bugg nga ñu siiwal la.
Waaw.
Taal TV moom dalay filmer tey suba àdduna xam la nga siiw, nga jël siiw Wally Seck.
Moom na en direct lay def.
Ma ne ñoo lay jaayal sa njaay si lu njëg ju ci waay yow doo fa waay taal dem leen xool Taal, tappe ngeen xool Taal TV seen liggéey.
Numéro bi lan la?
Numéro bi muy daw ndeysaan, di ngeen ko gis ci baar bi noonu muy daw.
téléphone ko leen bëgg
Tarkalla léegi kenn sonnatul tarkalla. Kon sama gars yi, à rendez-vous, à rendez-vous la ñuy wax.
Il a rendez-vous.
Il a rendez-vous à prochaine.
L'actuel prochaine.
L'actuel prochaine, macha Allah, jaajëf waay.
Asalaam.